Presse.
El Hadji Ahmed Aidara.
Bismillah. Président ah ku leen ne réew mi neex na daf lay nax. Direct Info ne en tout cas dundinu askan wi day, waaw, ma ne la ma ngay jax-jaxe laa la wax day. Front social ba ma ngay bax à 100 degré. Maar day taali maa la ko wax, parce que ñi nga xam ne dañoo am kon baccalauréat bu yàggul dara, dañoo orienté leen nag maanaam ci université privée yi day. Boo sàgganee ren ji ca mbedd ma la ñu jëm. Maar day taali, maar day taali. Waaw, parce que Abass Fall ah yëkkati woon na fi ay kàddu, xam le ne kàddu yi nga xam ne kon moom la président Macky Sall yëkkati day bett na ko lool, bett na ko lool, parce que président Macky Sall lan la doon wax ne ren day bëggul benn jafe-jafe kon ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Waa président bëggoo benn jafe-jafe kon ci wàllu njàng meeg njàngale moomee, te yow bor bi nga xam ne nag maanaam nguur gi daal dina koy yoreel nag privé bi la université yi, waaw, tollu na kon ci ay milliards, ba léegi ni lé fayaguñ ko. Looloo ma jaaxal. Yéene kaay gi ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tribunal yi day ñetti fanu yàlla waa SYTJUST seen syndicat bi, waaw, ñoom nag la ñuy naqarlu day mooy seen doléance ñaxtu yi ci kanamu njiitu réew mi président Macky Sall la ñu ko wax de, waaye ba nii France daal di xideen dara ba dara booloo jeex laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne 6 fan yoo xam ne day waa santé dañu koy grève. Walf Fadjri ne Macky Sall day jommi na ne jomet, waaw, dund na askan wu tar wi ci raayu bàmmeel. Le Quotidien yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, parce que Mballo Dia Thiam, waaw, ak ñama àndal day danoo mere lool Mariama Sarr, ministre fonction publique, waaw, parce que nee nañu daal gis nga soxna si la da leen a yëgul, ba tax na lu tolloo 96 heures danañu ko grève ndaw ay fan yu bari. Yéene kaay ma jamal jàngi ne wàllu njàng meeg njàngale mi lay école bi nga xam ne kon mi ngi ubbi day, waaw, ubbi day jàng day xel dalu ca de déedéet, parce que waa SUDES ñoom day gis nañ ne gis nga njàngum ren mi lee bakkan na ma ngi ci xottu gerte, bakkan na ma ngi ci xottu gerte, parce que li nga xam ne kon signé woon nañ ko ak gouvernement bi day syndicat yi ba ni ñuy adoo furaas daal di xideen laa la wax dara ba dara booloo jeex. Teew jàngalekat yi day dañoo manqué ci biir réew mi le, ñi nga xam ne kon dañoo am baccalauréat day orienté wuñu leen ba léegi ni lee. Ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na DSP 2016 2020 diggante Sénégal ak Banque africaine de développement day lu tolloo 606 ci ay milliards ak 12 ci ay projet day daal dinañ koy dëggal, lu tolloo 39 ci ay milliards daal dinañ koy jébalaat PUDC. Souleymane Jules Diop. Tribune yéene kaay ne kuréel gi njaboote kon Auchan na fi jógee, waaw, ñoom day mere noonu lool kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. Mamadou Diop bu UNACOIS, waaw, nee na gis nga waa Auchan dañoo ray a ray bay ray jeunesse bi, jeunes yi nga xam ne ñoo nekk biir réew mi lé, waaw. Tribune yéene kaay ne en tout cas ministre de la jeunesse ba day, waaw, vacances citoyennes ma ngi ko doon tëjee ca département bu Pikine day Caaroy Gaar, waaye mbir ma mitti na de lool démb, waaw, parce que waa conseil départemental de la jeunesse bu Pikine day dañoo bind Pape Gorgui Ndong ne ko dañoo bëgg nag nga ñëw kon tëjal ñu suñu camp de vacances bi lé, waaye nag bu fi dikk mukk ak président conseil national de la jeunesse Khadim Diop. Alioune Badara Ba lay wax de ne waaye ministre ba day ba mu dikkee ba ànd Khadim Diop dootu ko defat, dañu leen a yuuxoo toroxal leen ba maara di daali laa la wax ci kanamu gouverneur, préfet, xale ya lànk ndaari tëri ca suuf ne duñu tàccu ministre bi laa la wax. Ministre bi daal boo waxee ay taj taj yu ndaw, taj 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 yu ndaw nga fay dégg, kenn tàccuwul. Tey wàllum parrainage ba termine yéene kaay ne gis nga ndajam Kaolack ñoom Moustapha Niasse ak Mimi Touré nekkoon, waaw, mën nañ cee jëlee ay njàngat yu doy waar, parce que bu nga lu Kaolack yu APR yëpp ña nga foon laa la wax. Waaye Macky Sall de yaakaaram bu yeboo mu teg ko ci Mimi Touré mi nga xam ne kon moo fa indi 5435 signature ak Macoumba Diouf 5350 laa la wax, waaye ñeneen yëpp ay dox lañ fa indi de, ay mille nangam ay nangam sangam. Le Quotidien yéene kaay ne àndandoo bi nga xam ne nag Moussa Sy doon na ko ànd Khalifa Sall day jeex na marti Italie ay lay la la maire Parcelles Assainies day, waaw, nee na sama candidature ci maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop dëggal na ni kon sama diggante Khalifa jeex na. Zoom Info ak Réew mi Quotidien ne sëy wi doon dox kon ci diggante Moussa Sy Khalifa Sall day sëy ba tas na, divorce marti Italie. Réew mi Quotidien ne en tout cas Barthélémy Dias day, waaw, nee na du noppi de, day conférence de presse tey. Les Échos yéene kaay ne Barthélémy Dias day jooyloo na kon yaayu Khalifa Sall laa la wax. Laas Pierre Atepa Goudiaby day, waaw, ba mu demee ne kon seeti kii di Khalifa Sall bi mu génnee Atepa Goudiaby ne place su Khalifa Sall day nekkul kaso ba, déedéet, kaso boobee. Dakar Times nee na maître Aline Badara Cissé, médiateur de la République, waaw, seeti woon na Khalifa Sall, ñemewu ko exclusif lii naqari Macky Sall laa la wax. Te journaliste yi ñu laajee Aline Badara Cissé day médiateur daal di ne dëggal ne kon seeti woon na Khalifa Sall. La ilaha illallah. Tey waa APR tribune yéene kaay ne APR bu Pikine Nord am nañ lu leen miti lool, mooy Pikine Nord googu APR mënul fexe ba gagné ko laa la wax. 2014 élection locale yi day PDS ko gagné, Amadou Diarra. Référendum ba PDS fa gagné, Amadou Diarra. Élection député 2017 PDS ko gagné, Amadou Diarra. Ba tax na Adja Ngoné Ndiaye APR nee na ak li président Macky Sall kon def te Pikine Nord yëpp, vraiment suñu mairie bi opposition waruñu ko jiite, parce que arène nationale bi day suñu commune la ne Pikine Nord. Jumaa juma ji ci Pikine gi président Macky Sall joxe na 1 milliard pour ñu defaraat lépp, Pikine Nord la ne. Xoolal ma wàllum pavage bi, tali yi nga xam ne kon dugal nañ ko ci biir quartier Daaru Xuddoos ak Colobane Lansar, waaye bëgg dee ca xol la ca Louga ge. L'Observateur nee na wàllu parrainage bi dajale nañu lu tolloog 60 000 ci ay signature, waaye 46 000 yëpp maire baa ko indi, ministre Moustapha Diop. Évidence yéene kaay ne ministre Moustapha Diop day monsieur le maire yat la jël daal di koy ngadd kii di Mamour Diallo. La ilaha La maa la ko wax, Moustapha Diop daa wàccee waa ji de, parce que 50 000 signatures ñu fa am day, 46 000 yëpp moom Moustapha Diop dong ko indi. Xanaa ña des ñëpp kon 4 000 léegi lañu indi. Ma ne la daal dina jébal na 46 000 signature am yoo yee délégation Mimi Touré ba ak Aminata Mbengue Ndiaye. Ca jamono jooje Sud Quotidien nee na candidature Karim Wade ba day hypothèque nañ ko de, mbir ma yàqu na de. Maa daali waaw, ndax gars yi day menacé nañ ko bu tegatee tànkam ci réew mi te fayul amende 138 ci ay milliards. Waa CREI yi ñoo ko wax, dañu koy dugal kaso. La ilaha illallah. Terminé yéene kaay ne nguurug APR gi day bu ñu neexee nag ñu ne wàllum sondage lañuy def. Source aané maître Madické Niang day waaw candidat la, dugg na ca biir ca kanamu Xalifa nag. Les Échos yéene kaay na jot na ndigal la dee te Xalifa itam ñaanal na ko. Maître Madické Niang day, député Serigne Modou Bara Dolly, Serigne Moustapha Mbacké Abdou, Serigne Cheikh Moustapha Mbacké, Serigne Assane Mbacké, ñeneen ak ñeneen ñoo bokkoon ca délégation. Vox Populi ne Cheikh Omar Anne day maire Ndioum ah téye na Ousmane Sonko ci put ay ngëm-ngëmu diine Ousmane Sonko, parce que Cheikh Omar Anne nee na li tax ñuy laaj kon Ousmane Sonko wàllum diine fan la bokk ah di ko ko laaj moom kese, mais parce que ñeneen ñi dañoo leerle. Te gis nga bu dee wàllum politique Ousmane Sonko amagul sax entrée en sixième. Su dee moom nag mooy suñu problème, wallaay bu yeboo bu ñu tëddee nelaw, ndax Ousmane Sonko du dem fenn. Cheikh Omar Anne maa ko wax. Doy na waar li doy waar kay. Les Échos yéene kaay nee na mooy la xew nag te kër Youssou Ndour gee du groupe Futurs Médias, parce que nag ginnaaw demuk Mamadou Ibra Kane mi la ak Alassane Samba Diop, waaw gaañaa ngay babeeku de, parce que Antoine Diouf démissionné na mar day tali, Khalifa Diakhaté day moom it bàyyi na, Miki Mariam Ndiaye bàyyi na, Adama Anouska Ba bàyyi na, Saliou Dem bana, Birane Ndour mi directeur général adjoint groupe Futurs Médias day ci l'Observateur nee na ñi dem yi nga xam ni gaañaa ngi koy dem yëpp betuñu doon nañ ko xaar te duñ leen téye parce que nag seen choix la. Comme que Zinedine Zidane nag mooy jël Ligue des champions ñetti yoon démissionné, waxuma ak ñi nga xam ne mënuñoo génn sax deuxième tour Coupe d'Afrique, maanaam ñi nekk ci ay conditions yu baax wala xaw a tane, comme que ñooy lambi feneen, waxoon duma la ak ñoo xam ne nag coonoong leen di rey. Boo paree mën ne la tëjal.